Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Tëngéej, quartier bi ñuy wax Thiawlène, ci ba tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci li nga xam ne moo di seen kaw, ci xale yu góor yooyu nga xam ne ñoo jëloon gaal gi di dem fale ca Espagne. Kenn ci famille wam, kenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk file ci quartier Thiawlène, ñoom nag nañu ñëw ci li nga xam ne moo di famille wam ngir taataan ay xibaar ci mbir yi naka la demee. Ñu ngi toog ak papay kenn ci ñoom, dañu koy nuyu rek daal di koy jaale doomam jooju. Bu ko defee mu expliquer ñu naka la mbir yi demee exactement. Papa, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay fay, di rafetlu si li ngeen ñëw fii pour interviewer ñu. Leen jéem a taataan seeni wax ba xam loolu si la ñu tontu leen si.
D'accord papa, ginnaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju nga xam ne daal dinay bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëloon gaal gi, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi exactement naka la demee ak sa doom ji naka la tudd?
Moo doom ji mu ngi tudd Lamine Fall, mais nag dem bi moom mën ñu si wax dara. Wax dëgg Yàlla, dafay bàyyi liggéeyam fii, da daan ñëw. Waaw, xam naa rek comme ni xale yi dem, mu xëy xëy rek jël occasion ut jël gaal gi dem. Waaw, après daal gaal gi dem na ba ñu toog, bi ñu toogee au moins 13 jours, xibaar bi ñëw dal suñu kaw moom, waaw.
Mosul a tàggu, mosul junj aussi nekk ne moom dafa war a dem ci gaal gi ngir tukki?
Non, mosuma wax loolu moom, mosuma ko wax.
Mosul am mbébét pour tukki aussi? Mosul am mbébét maanaam pour dem?
Non, loolu moom mosuma ko wax moom.
D'accord, sa doom jooju ñaata at la am?
Am na 30 ans.
D'accord, mos na am na jabar wala doom wala?
Am na jabar ak ñaari doom ak ku xam ne mu ngi tollu diggante fi mu ne nii, jabar ji.
Jabar ji daa tollu diggante?
Dafa tollu diggante, waaw.
D'accord, xibaar bu tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw rek, naka rek ngeen ko yégee?
Ah, biñ ko yëgee naqarlu nañ ko, waa kër gi yëpp naqarlu ko ak famille bi ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla, dafa mel ni sax ñun naqar bi ñu am, waa kër gi ñoom ñooñu si ëppale. Wallaahi, parce que taxawu bi ak tiis bi ñu am si ñoom, ñun ñii parents yi sax, ñi nga xam ne ñoo ko jur, wallaahi naqar boobu dalu si ñun, ñoom ñoo ñu gën a gàddu naqar bi.
Waaw. Doom jooju turam naan la?
Lamine Fall. Lamine Fall. Lamine Fall.
D'accord, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom?
Ah, xam naa ne xale bu xam ne moom daal bariwul wax. Vraiment. Xale bu cool la woon bu xam ne moom ay mbiram dina ko def daal te du si boole wax. Xale bu yaru la woon it, daal weranteex si man dara, buy def dara bu ma ko ne bàyyil mu bàyyi. Wax dëgg.
Mooy sa taaw?
Mooy sama taaw. Wax dëgg Yàlla, manqué nañu trop fi mu ne nii, waaw.
D'accord, yan qualité wala yan jikko rek moo la gënoon neex ci sa doom jooju?
Ah, calme na, duggul si yëfu jàmbur nag, duggul si yëfu kenn. Wallaay, bu amee ñaw mu ngi ñaw, bu amul mu ngi si xarit yi toog waxtaan, ëttëram jot mbaa mu dem toog si booru géej gi kese. Loolu kese moom la si moom.
Avant moo dem, yan kàddu ngeen mujjee weccalante ci yi nga fàttaliku?
Non, man toog naa ba guddi rek di ko laajte, ñu ne man waaw, Lamine de heure bi daan naa gis sa gisuma ko. Ah, xaar naa dem tëdd ba suba, parce que man moom habitude ma laa kii tëdd, foog ma xool leen ñoom ñëpp. Ma xool xool, gisuma ko, heure tëdd jot ma dem tëdd. Bon, bi bët setee nag, bi ma toggee ba heure yi fekk mu ma fekk Dakar, ma oo mag ji, rakka ji, laaj ko, mu ne ma ah, Lamine de gisuma ko. Ma ne ko ah, ngoon de xëy na boo demee ñàkkul am na fu mu dem mbaa mu dem si mbëkk mi. Loolu lañ si am. Après lu ñuy dégg ñu ne am na si gaal gu mu dem, ba xibaar bi ñëw ñu gën si leerlu.
D'accord, naka lañ leen annoncé xibaar bi? Da ngeen toog rek ñu ne leen Lamine dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo demoon ci gaal gi?
Waaw, xam nga comme daf gaal gi mu duggoon, am na boo yoo xam ne jot nañ si rëcc. Waaw, léegi nag ñooñu ñoo def benn audio, am na ko booy boo xam ne portable am tooyul, soo ñu defee benn audio nag yónnee ko fii. Man d'ailleurs biñ ma oowee sax wax ma ko, dama ne ah, biñ ne ma kaay wi ndax mën nga ñëw si kër gi, dama ne dee na. Yàlla ma tiim xam ne loolu laa wax, dama ne dee na, wallaahi loolu laa si am, wallaahi.
Biñ la ko annoncé, sa première réaction foofu en tant que ki nga xamante ne ni papa nga, ñu annoncé la ko ne sa doom daal dinay ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moo di gaal gi, sa réaction foofu naka la?
Ah, ànd ak gëm Yàlla rek, wallaahi.
Ànd see gëm Yàlla bu baax a baax. Wallaahi. Xam ne mission moo jeex ci àddina. Ku sa mission jeex ci àddina rek moom nga jeexal. Wallaahi. Loolu moom non saraxaguñ ko, dañ doon jéem a seet parce que fa mu gaañoo bi ñu fa dugg ay information ba am fa. Bon, léegi bu ñu toppatoo kayit yeeg yëpp wax leen, ñu laaj ñu fa mu ne, dañ ne bu fekkee bu leen amee 1 million 200.
1 million 200.
Waaw, pour ñu di leen koor bi, loolu la ñu wax.
Loolu moo tax 1 million 200 yi moo tax jotagu leen ci kooru seen doom ba léegi.
Waaw, Yàlla moo xam ne loolu moo tax jotaguñ si.
D'accord, lan ngay wax ngir ñu jàppale leen ko ngir ngeen mën a jot ci seen kooru doom jooju, mën koo denc, mën ko ñaanal aussi?
Ah, xanaa ñaan Yàlla ndimbal rek, képp ñu si mën a dimbali te Yàlla tax nga dimbali ñu ba koor bi mën a ñëw ak keneen koor bu mën a ñëw waale it. Wallaahi, ña fa nekk ñëpp te loof ñëpp te Yàlla mën leen indi, Yàlla indi leen. Man ñu ñaan Yàlla suñu borom bi ka ñaanal ñëpp.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la jaale sa doom jooju aussi.
Waaw, ñun bu delloo nañ leen dikkal parce que bu ngeen déplacé ñëw ba fii bëgg a xibaar siwal xibaar yi, ñu si ñaan Yàlla, yal leen si Yàlla fay, Yàlla taxawu leen, taxawu mboolem jullit. Ñu ñaan Yàlla daal, bëgg nañ ñaan dimbali daal képp ku ñu si mën a dimbali ak ña fa nekk it loof lool, sonn na lool, taxaw ñu si lu ñu ne, ñaan Yàlla ñu indi leen ak ñeneen hôpital ba it. Waaw, loolu moom.
Mu ngi fii Dakar, hôpital bu Dakar?
Déedéet, mu nga Maroc. Maroc dañu teer moom le ñu koy évacuer pour yóbbu ko hôpital, sa hôpital ba la gaañoo. Waaw. Jërëjëf.
Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ndeye Fatou Fall.
Ndeye Fatou Fall, gannaaw ba ñu la jaalee xibaar bu tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw, nga baal ma rek nga nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñoo lay suivre, fàttali ñu lan nga bokk ak xale bi nga xam ne moo daal di ñàkk bakkanam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di delloo njaal, di leen delloo njukkal, di nuyu waa Thiawlène gépp nag, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokkan xar wi. Waaw, xale bi may bàjjenam, max papaam bokk ndey ak baay. Waaw, waaye masuñoo am dara lu nu métti. Xale bi du wax, du saxat, du siggi xool nit. Foo ko fekk mu ngi sëgg. Mbébén mii tàggoowul, kenn yëgul. Bilaay, bu ñu sañoon fii lay toog, bu ñu sañoon fii lay toog. Mu ngi dem wacce ñaari jabaram ak ñaari doomam. Wallaahi, di ñaan nag autorité yi, ku si man loo si man nu ngeen mën a def ba indil nu ko, ñu ngi leen koy ñaan. Sunu doole tolluwul fenn, yéen la ñu yaakaar, ginnaaw Yàlla yéen lañ si yaakaar, di ñaan dimbal.
Waaw. Jabaram dafa nekk en état de grossesse.
Waaw, jabaram daa nekk en état de grossesse. Sori na de, xaw ma ñaata, waaye sori na moom, sori na waaw.
D'accord, naka ngeen yëgee rek xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw?
Moom man daal dañ maa oo téléphone rek, oo ma wax ma ko, ma laaj loolu kañal, ñu ne papa ji moo ma papa ji moo oote. Man mu ngi ma fekk mi jaay, moom liggéeyi woon na sax, ñu oo ko mu ooññe ko. Bi mu ñëwee daal lañ ko wax loolu. Mësuñoo yëg fu mu demee, mësuñoo yëg ne dem na, te daaw ko kafe, daaw ko reete, foo ko waxtaane. Dama mi daal moom métti nañu lool, naqari nañu ba sa kanamu Yàlla.
Yan jikko wala yan qualité rek moo la gën a marqué ci sa doom jooju nga xam ne moo fi bàyyeekoo?
Wallaay, yaru na, yëg na nit, lu mu am bokk na ak nit ñi. Du dem fenn, xamul du néegu yaayam bi mu wax jabaram. Fu muy dem bu gisul xaritam yi, mu ngi sa néegu yaayam wala néegam. Wéetal nañu, wéetal na yaayam ak papaam. Wallaay wallaay.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ko jaale aussi.
Maa ngi leen di delloo njaal, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, amuñu seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay si tànk yi ngeen déranger ñëw ba fii. Ñun daal ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi ñaan si bu ngeen demee si gouvernement bi ngeen dimbali nu nun si mën a jote daal. Ah, nu mu gën a gaayo moo ñu gënal. Yaakaar lu fi ni yéen lañu yaakaar, ginnaaw Yàlla yéen lañ si yaakaar.
D'accord, dañ leen a laaj xaalis te xaalis bi ñu leen laaj, somme bi nekkagu fi.
Mu ngoog, ñu ngi laaj 1 million 200 te yoraguñu dara. Bu ñu xëy sax, bu ñuy dëj dañuy demer rek, bu ñuy togg dañuy demer rek. Waaw, ndax moom moo daan dem di indi, papaam di taxale di indi, te léegi ñu ngi ni mu ngi nii dem na. Waaw, ay rakkaam la fi nekkal ay yaayam ak papaam, jàppuñu si dara. Ginnaaw Yàlla moom lañu yaakaaroon. Am naa demoon dimbali yaayam ak papaam rek moo ko yóbbu woon, waaye lii la Yàlla dogal. Yàlla dogal nag moom kenn mënu si dara.
Jërëjëf maman.
Ok, jërëjëf.